Bés gis nañu beneen duo aussi, muy diggante Queen ak Sidi Diop. Queen dafa am fu mu mëne ci côté musique. Sidi Diop nag, comme li ma waxoon léegi, mu ngi gën a wane boppam, parce que way bi mu wayoon ne sexaloo ma lem boobu noonu, muy ngalam bi, yaakaar naa def na ko Love Golden Love, xaw ma Love Golden la ko tuddee, way ci ay anglais, maanaam wane ni moom mën na way ci facette bu ne. Fu ñu ko fëgg mu daal di ubbi.
Nice na.
Indiwaat na beneen son moo Queen, def na teaser bi, muy lu doy waar. Yaa ngi ko doon wax ne Sidi wayagul, mais jamono ji nag dafa mel ni mu ngi gën a liggéey.
Nice na. Waaw, dégg naa son boobu noonu, dégg naa ak bi mu def ak Queen Biz.
Waaw,
C'est que loolu mbëggeel la, te mbëggeel dafa neex, te xale yi moom la ñuy dund, li ma la waxoon rek.
yow laa faral.
Société bi yow laa faral, l'amour la ñuy dund.
Ñu ngi noonu.
Ñu ngi woy mbëggeel. Waa lii dafa nice. Lii dafa neex yow, dafa neex de, déglu naa ko.
Te teaser bi rek dafa doy waar.
Teaser bi rek dafa doy waar, neex na trop.
Waaw, daanaka financé nañ ñoom itam. Lii daal mbégte la ñuy gis gars yi di liggéey, affaire bi di gën a kawe, àdduna di leen dégg.
Non, xam nga duo yii ngay gis nii, est-ce que xam nga bu njëkk ba artiste da daan duo rek agsi?
D'accord.
Est-ce que mun nga fàttaliku Thione Seck ak Kumba Gawlo seen duo?
Fàttaliku ma ko de.
Moo indi Kumba, Thione moo indi Kumba carrément.
Ci ban la ci?
Ah, ñoom ñaar seen duo biñ defoon si mbëggeel.
Ban duo la ci? D'accord. D'accord.
Thione moo booba Kumba Gawlo mi ngi way de, mais Thione moo ko indi carrément. Est-ce que seetaan nga duo Kumba Gawlo ak Souleymane Faye?
Bu neex a ngi noonu.
Abdoog Ansu yaa kii asoog Ansu Yàlla ak yàlli.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Xoola duo yi daan am Cheikh Lo Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Youssou Ndour Omar Pène.
Surtout ay set ay
Yaa foofu xanaa am la Youssou Ndour Omar Pène bi ñu korosé dañoo yéegalaat niveau musique bi
bu baax.
mu dem ci kaw. Yaa ngi dégg? Kon xoola affaire yi nii, yaa ngi dégg? Ni ngay gis nii liggéey moom liggéey liggéey
Bismillah, allez-y.
liggéey. Xoola loo ko gën di def muy gën a baax. Mais li may wax mooy li ñoom Thione Seck mënoon ak li ñoom Youssou Ndour mënoon, ñii tamit nañ ci bàyyi xel bu baax. Yaa ngi dégg? Parce que wax naa la ñee ci façon bu nekk biñ daan dóor quoi.
D'accord.
Waaw, ak par rapport ak léegi façon bi ñii di defee quoi. Waaw, man loolu rek moo ma si jaaxal quoi.
D'accord.
Waaw.
Mu ngi noonu entre Sidi Diop ak Queen boobu itam am na solo trop. Donc dañuy fexe rek ñu gën a yéegalaat niveau bi, alors que niveau bi sax yéeg na d'abord, mais dañ koy gën a yéegalaat rek pour que mu gën a neex, gën a aju. Donc ñu ngi nekkoon ci entre duo Sidi Diop ak Queen Biz, nekkoon itam ci entre Wally ak Viviane, muy ñaari duo yoo xam ne yëngal na dëkk bi. Donc dañuy tëj parenthèse boobu, jéem a dem ci beneen parenthèse, muy projet One Nation bi nga xam ne ci la Wally Ballago Seck bokk. Projet boobu gis nañu ne projet bu am solo la. Jimbori, déglu nga interview bu ñu defal Wally ak kii bi ci 2S, noo ko gisee?
Waaw, non, déglu dégg naa ko, mais lu rafet la quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que tamit xam nga musique moom munul yem benn place rek, foog mu jégg ay frontière dem quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que musique moom am nañ bu njëkk ba da nga daan gis gars yi dañuy dóor si biir dëkk bi dem international def ko. Yaa ngi dégg? Pour wane ni pour jaay musique gu Sénégal quoi.
Allez-y.
Pour jaay musique bi. Musique moom boo ko buggee jaay il faut nga xool ni nga koy defee, wax dëgg.
C'est que Jimbori fi ñu toll nii, musique bi ku la ci gën a njaxlaf, gën la ëpp moyen, moo lay raw ci musique bi. Dëgg neexul, te foofu lañ toll. Te Wally Seck foofu la toll ak gars yi. Soo bëggee dégg dëgg rek, kenn du gis pee di topp des. Nañ wax dëgg rek te Yàlla tax, kenn du gis pee di topp des nag. Dëgg la Yàlla bëgg.
En tout cas musique am tegu na daal. Musique fi mu ko.
Man fekkuma fa, damaa génnoon, dama am programme bu ma demoon, mais fa lañ ma woowee. Ñëpp ma doon woo téléphone, Ndeye Gueye sa waa jaa ngi toj télé bi. Te man lu am ci Wally rek man dañ may woo téléphone, sa waa jaa ngi toj télé bi. Ma daal di jël sama portable xool, gis mu nekk ay millions de vues. Bi ma ñibbee laa koy soog a seetaan.
C'est que Wally dafa nax gars yi, da leen a nax, da leen a annoncé ni leen one man show. Gars yi yaakaar ni day génne son wu anglais, génne wut anglais. Anglais bi da cee laal rek, waaye mbalax ma la. Est-ce que dégg nga ma? Da leen a nax, ñu yaakaar ni anglais lay génne, mu laal ca mbalax ma. Léegi musique am commencé na def international.
Foofu la sax.
Musique am commencé na def l'international, li gars yi bëggul dégg. Il est le meilleur nag, Yàlla moo ko may. Il faut ñu accepter ko. Gis nga, wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara dara dara.
Ah, noonu la daan demee sax, xam nga, noonu la daan demee. Ñoom ñëpp musique musique la. Ba pare kenn ku si nekk yaa mun a may sa bopp xaalis quoi, parce que musique bu njëkk ba da ngay gis ni léeg-léeg da ngay gis benn musicien yoo xam ni kii anglais lay làkk, kii di làkk bambara, kii làkk français, kii làkk beneen portugais, te dañuy dajaloo def musique bu neex. Xam nga lu tax? Parce que kenn ku si nekk yow musique musique la quoi, musique la tudd. Mais tey jii suñu fexee bañ xaajale leen liggéeyuñu. Yaa ngi dégg ñi am na ñoo xam ne nii bu ñu ñëwee di wax, wax boobu ñuy wax noonu, wax bi ñuy wax, ñoom ñoo si occasionné wu gagné ci dara, mais yow doo ci gagné dara. Dara doo ko ci gagné.
Parce que foofu la musique bi toll, ah. Parce que foofu lañ toll, parce que instant bi fii réew mi toll, Sidi Diop, Wally Seck ñoo fi kii, ñoo fi nekk, ah.
Ah, ay jàmbaar
Ñoo fi joxante de. Instant bi loolu la vraiment, instant bi foofu lañ toll. Sama bët yi day metti, j'ai mal aux yeux, tu vois.
Tu as mal aux yeux.
Lii pour lan la? Ñëwal yow.
Donc di jégalu bu baax, dama nekkoon ci tunnel yi, am lu ma doon régler tuuti. Jumboor yi fan la ñu nekkati woon ci projet One Nation.
Pare nañ foofu, pare nañ Projet one man show.
Bu Wally bi. Du one man show de.
Lan la?
One Nation.
One Nation, pare nañ foofu.
Dégg nga.